Nuyu bu baax kenn ku nekk ci turam ak santam, ji jiital ci nuyoo bi kilifa gi. Mooy kilifa gi, bu ma ko waxee, comme ni ko président Khadim waxee, mooy Baye Faye bi nga xam ne wax dëgg Yàlla bi ñu xamante, comme ni ko Ngaari waxee, yàgg na yàggul, ndax man jàpp naa ne ci association des stylistes de Diobass man ci laa bokk, te ni mu ko waxee noonu la demee, ci laa bokk. Ndax Wolof dafay wax ni ku dul toppee kenn du la topp. Saa yu ma fi daan ñëw, ci ndigal laa fi ñëwee, ñu ndigalu président Abdoulaye Ngom bi nga xam ne moom Yàlla dogal mu jiite woon ko 2014. Ma àndoon ak moom dem élection, mu gañe ma, mu futteeku doon bàyyi faalam, nekk ci kanamam di ko liggéeyal ba résultat bi mu am tey ma bokk ci. Comme ni ko sëñ Xaadim waxee, fu ñu toog mën ma faa tudd. Kon loolu du njàmbarte, ay ndimbal suñu borom la, ndax man Yàlla moo ma bindee lépp lu may bokk dama ciy duggee ak conviction. Su ma ko ci amul rek du ma ci dugg. Donc moom nag bi ñu xamante muy président boo xam ne bii, waxuma la Jobaas rek, même bu amul programme daf may woo di ma nemmiku: "Président, fii laa toll. Président, maa ngi fii. Président, loo xam ci lii?" Ma wax ko ci li ma ci xam. Kon loolu jàpp nañ ne collaboration bu am solo la te mi ngi wéy, te dañuy ñaan Yàlla, incha Allahu rabbi, mu continuer, parce que ñun ñu nekk fi ak ñu bañ fee nekk la ñemale. Dañoo fas yéene jàppale leen, parce que lépp lu yëngu ci développement rek, ñun ci loolu la ñuy dox, ndax tailleur moom fu ñu ko gis rek war nañoo mën a fexe ba mu yokk. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom la àndal, président Khadim Soumaré bi nga xam ne fu ma nekk mu nekk fa, yor lépp lu jëm ci communication mbooloo mi. Moo tax ma ne ko: "Président, yow moom faaw nga ñëw ñu ànd." Président Khadim, ni mu ko waxee, président wu marché la, parce que ku ne xam na ne Thiès ay marché yi marché la, marché bu ci nekk ak président. Mais moom muy jeune boo xam ne bii, macha Allah, bi ñu formé bureau yàggul, ñu jox ko lépp lu jëm ci massification ci mbooloo mi. Moo tax tey ma ne ko: "Président, foog nga ànd ak man." Bi ñu ñëw ci garage bi, Yàlla xam na ne président yu bari ñi nga woon taxaw, mais ñuy werante muy wis ñu ma ne comme yoruñu leen ay oto te bafu dafa xaw a jàpp, nañ bàyyi ñu jël moto yi ñu daw, parce que bu ñu fi nekkee di xaar oto mën na am. Looloo moo tax ñeneen ñi sax, yeneen président marché yi waññeeku, muy président Malick Fall bi nga xam ne moo topp man mi vice président, ak président Baydi Mbaye bi nga xam ne moo jiite marché central. Donc loolu moo leen gàllankoor ba moo tax ñoom ñëwuñu, mais amoon nañ yéene, wax dëgg Yàlla, ñëpp ñëw fekk jataay bi. Di remercier nag ñaar ñi nga xam ne ñoo fi teew tey, muy président Ndiasse Kay ak président Makhtar Seck. Ñii boo gisee ñu tànn leen indi leen, ñun dañu yor centre de formation di jàngal ay ndaw ñaw. Yor nañ lu tolloo 48 élèves jeunes filles yoo xam ne dañ leen di jàngal ñaw. Mais ñoom ñaar ñii dañoo bokk ci ñi jàngal xale yi, parce que seen xam-xam moo toll foofu. Moo tax bi ñu waxee formation ñu jukki ci ñett indil leen ko. Far Yàlla kenn ki ci diggante bi am ci gàllankoor ñëwul, muy professeur Abdou Khadir Wade, nga xam ne fu ñu ànd partout ci Sénégal ñoom ñoo fay dem di former. Du tailleur Jobaas rek yéen lañ former ñii, maanaam ba Ziguinchor foo ci gis ci formation, ba Ziguinchor ba 45 département wu Sénégal yi, ñoom dañ fay dem di former ay nit. Noota bee guy jamaa bii moo ci mujjee door a ñëw fii nga xam ne mooy Notto Diobass. Kon nga xam ne vraiment yéen tamit ñu neex a jàppale ngeen. Bi ma président waxee, dama ne ko mbooloo mi mu néew mu bari, il faut que ngeen def ko. Président Khadim, bi mu jëlee formation bii passé, yéen ko bi mu tàmbalee yéen ko ëppale woon mbooloo, mais fur et à mesure yi dem, comme ni mu ko waxee, nit ñi di gën di ñëw di gën a intéressé wu, ba mujj gi mbooloo mi ñoo ne ko: "Comme lii intéressé na président, dañ lay ñaan nga fomm ko ba beneen." Te boobu ñu ngi ci plein programme. Ñu ñaan nga fomm ko bañ tabaski ba pare, parce que lii intéressé nañu. Kon mi wan ne mbooloo boo ci duggul ci lu mel nii rek, formation doo ci am xam-xam. Kon nag ñu ngi leen di remercier, di leen encourager, ndax gis nañ seen taxawaay te gis nañ ni ngeen jàppee association styliste de Diobass. Vraiment di remercier président bu baax ak staffam bi mu àndal, parce que li ñuy wax rek, mbooloo il faut que mu am une bonne organisation, parce que ni ngeen organiser woo vraiment dafa nekk association bu dëgër. Dañu ñaan bay sa wewu tànk. Su ngeen bayee seen wewu tànk ba mu dëgër nag, comme li Xaadim di wax, jokk Thiès wala jokk feneen du dara, ndax dafay permettre yeneen bunt yi gën a ubbeeku foofu mu gën a ratax, gën a yaatu. Donc loolu mooy tax vraiment bi ngeen taxawee aussi ñu accompagner leen, seen récépissé yëpp génn, ñu yóbbu leen chambre de métier, ngeen affilié fa. Di profité rek ci message bi di wax président Sey, Amadou Mokhtar Sey. Donc après attestation bi mu leen defaloon, Donc mu mel ni autorisation bi aussi moo ci desoon, te incha Allah jokkoo nañ ci, du yàgg dara, incha Allah dinañ leen ko jox. Di remercier bu baax ñi nga xam ne ñooy Jobaas TV bi nga xam ne vraiment saa su nekk ñoom it ñi ngi gis, parce que dama ci abonné di suivre seen i activité. Saa su nekk damay xul di xool li fi xew, mais damay gis seen i activité di ci ne. Kon loolu aussi tamit Jobaas TV ñu ngi leen di remercier bu baax. Ñi ñu àndal nag muy RT TV ak Sen 24, ñun bi ñu ñëwee télévision RT bi ñun ñoo ko moom, parce que li ñuy wax rek création la, parce que bi ñu ñëwee li ñu njëkk a def mooy ñun support de communication dafa am solo. Ñu ne Xaadim, il faut que ñu teg en place benn site internet boo xam ne bii dinañu mën a jàppale, di ñu accompagner. Malgré bu ñu amee programme, mën nañ jéggaani woowu ñeneen ñu ñuy jàppale, du ci yàq dara, waaye bu ñu gisul kenn nit mën a dem ak suñu bopp. Donc loolu moo tax ñu créé RTT TV, muy regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Jobaas ci la bokk. Donc saa yu nga soxlaa, incha Allah ibbi na ay buntam pour accompagner leen ci lépp loo xam ne ni ñu ngi koy def. Dina leen mettre en rapport ak Khadim Soumaré ba nga xam ne incha Allah rabbi dina temps en temps dina fi jaar di dem ci styliste yi, di leen defal ay communication, ay reportage ci wàll wi, ba kenn ku ci nekk fa nga nekk ñu xam ne yow nii nga fa nekkee. Vraiment daal, encore une fois suñu xol sedd na, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di encourager soxna yi bu baax a baax. Te xam na ni comme ni ko Matar waxee, ñaw léegi weesu na tay baas ak robe, fa weesu foofu. Ñu ngi leen di accompagner ngeen jéem a formaliser wu, outil NINEA, registre de commerce, carte professionnelle, ndax moom mooy tax ñu gën leen reconnaître, moom mooy tax aussi blouse yi ñuy wax su ñëwee ngeen mën ci soumissionner, mën ci ñaw. Parce que bu ñu nee tailleur yee koy ñaw, nga toog di xaar, su ñëwee amoo benn document buy wane ni man mii war naa cee mën a ñaw, loolu tamit dafay xaw a doy waar. Waaye nag ginnaaw association bi, collectif bi, kenn ku nekk war nga am sa entreprise personnelle, am say kayiti bopp yu bokkul ak yu association bi. Loolu nag pour nga am ko jafewul. Donc képp koo xam ne kii bëgg na ci, Yàlla dimbali nañ ci am ci ay bunt yoo xam ne yii yow fi nga toog doo fi déplacé wu, te fi la lay fekk. Boo ko joxee danañ ko defar ba mu àgg, indil la ko fi nga toog, te doo ci déplacé wu, doo ci woote. Loolu tamit sant Yàlla la, ndax association moo ñu ko may. Bu ko defee di sant teeru Jobaas yëpp, di sant autorité Jobaas yi, di sant ñëpp rek. Barki démb ñi ngi woon Ngunjaat, mais organisation bi ñu organisé wu moo tax seen maire jàppale leen, jël subvention 1 million jox leen, may leen terrain bu ñu mën a tabax seen localité. Te defe naa ni loolu yeneen ki yoon wi. Sànq dama koy wax sama communication, ma ne maire yi nga xam ne dañuy jàppee ne ñoo nekk ci li ñuy wax localité yi gën a sori, mooy ay Noto, ay Ngunjaan, ay yeneen ak yeneen, ñoo gën a mën a jàppale seeni membre que sunu maire yi nga xam ne ñoo nekk ci ville yi, parce que ñooñu dañuy xam àqu ak organisation mbooloo, ba moo tax bu ñuy jàppale ñu leen di jàppale bu baax a baax a baax. Kon nag bu ko defee ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñii moom vraiment mention spéciale, parce que Makhtar saa su nekk vraiment, comme ni ko Xaadim waxee, lépp lu mu am ci formation regroupement des tailleurs de la région de Thiès la ko xamee, ndax membre la woon simple, yor place am di ñaw, fu formation am mu dem. Ñi naan dañoo ñàkk fayda, dañoo nangam, mais tey jii ñoom fépp fu ñu mës a dem ci formation, li ñu leen di fay wala seen per diem da leen di jiitu avant ñoom ñu déplacé. Mais bi ma leen sollicité, laaj ñu ma un franc, dañ ne ma: "Président, yow sa taxawaay ak tailleur Jobaas, foo ñu yónni ñu dem te duñ ci laaj un franc Mali, suñ paree lu ñu jox baax na." Lii lañ ma wax. Kon donc loolu aussi tamit ñu ngi ciy sant bu baax, di ci gërëm leen sant, di wax ni di carte président, ginnaaw bi ngeen amee seen carte membre regroupement wu tailleur Jobaas, am na ay carte membre yoo xam ne regroupement des tailleurs de la région de Thiès la. Bëgg nañ aussi ngeen fexe ba seen membre yi ñu bokk ci, affilié ci, yàqul ak ci loolu dara, ndax bu dee bokk ngeen Jobaas, war ngeen bokk ci regroupement des tailleurs de la région de Thiès, ba nga xam ne day wan ne yéen au niveau régional mal chambre de métier reconnaître lañ, regroupement des tailleurs reconnaître nañ leen. Donc bu ko defee yooyu yëpp ci partenaires yi ñu am, fépp fu ngeen ci dem sans ñun, di bu naan benn ngeen fay am, dina gën a yomb ci yéen, ndax ñun ñi ñu ciy liggéeyal bari na, mais macha Allah xam nañ suñu dayoo, xam nañ capacité yi nga xam ne regroupement des tailleurs am na ko. Carte bi aussi disponible na, comme ni ko président Khadim waxee, dinañ def ay pexe ba carte yi gën a jege ñi nga xam ne ñoom mooy communes yi, gën a jege secteurs yi, gën a jege président yi. Te it ngeen fexe ba am benn membre boo xam ne bi dina mën a représenter tailleur Jobaas yi ci bureau regroupement des tailleurs, parce que fa ñuy nas di noccee ngeen am fa benn membre, loolu dina am solo incha Allah rabbi. Di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.